Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd. Nuwaasilu hadihi almajalis fi qiraati hadihi almanzuma almawsumati bilxaiya, xaiyati ibni Abi Daawud rahimahu llahu taala, bi sharxi alcheikhi Salih ibn Fawzan al-Fawzan xafidahu llahu taala. Bokk jullit yi, ñu dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di Xaiyat ibn Abi Daawud, nga xam ne mi ngi wax ci wàlli pas-pas, waaye pas-pasu gaa yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo desoon ci li fi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, saxaabaam yu tedd ya jaaroon sax. Téere bii di Xaiyat ibn Abi Daawud, nga xam ne ak nose la ci wàllu woowu. Ñu taxawoon ci fa muy waxee moom rahimahullah: wa qul yuxriju allahu alazimu bi fadlihi min annaari ajsaadan min alfaxmi tatraxu wa ala annahri fi lfirdawsi taxya bimaihi ka xabbi xamili seyli id jaa yatfaxu. Ci ñaari bayti yi lañu taxawoon, gannaaw ba nga xamee ne wax na lu aju ci gëm bi jullit bi war a gëm ponk bu màgg bi ci diine di al iman bil yawm al axir. Ñu waxoon gëm gi muy gëm lépp lu fay xew, di ko tàmbale ci faatu, dee, lépp luy xew ci bàmmeel ba nit ñi di dekkee, ak lépp luy xew ci ëttub yawmal qiyaama, moo xam xisaab la wala siraat wala téere yi wàcc la wala qantara la ba ñuy dugg aljana, ñee di dugg sawara, waliyaadu billah. Loole lépp jullit bi da ko war a gëm. Ñaari bayt yi am na rapport ak loole, ndax ñiy dugg sawara ñaar lañ. Am na ñoo xam ne dañuy dugg sawara waaye dañ fay sax dàkk, waliyaadu billah, dootuñu fa génn, te ñooñee ñooy yéefar yi ak bokkaalekat yi, xam ne ci ak kéefar ak bokkaale lañu faatu, gëmuñu woon Yàlla subhanahu wa taala. Am ñoo xam ne nag gëmoon nañ Yàlla, waaye daa am lu leen dugal sawara ci ay bakkaar yoo xam ne yeggul ak ñoom ci ak kéefër, deewuñu ci bokkaale. Ñooñi même bu ñu duggee sawara, bu leen Yàlla subhanahu wa taala jéggalu, ndax Yàlla sax bu leen jéggalee duñu dugg sawara. Waaye ñi nga xam ne Yàlla jéggalu leen ba ñu dugg sawara it, ndéem amoon nañ ak as tuut ci ngëm Yàlla, ak lu mu tuuti tuuti tuuti, lu mu yàgg yàgg yàgg, dinañ mës a génn sawara. Hadihi almasala lahu alaqa birrukni almaadi, ala wa huwa ruknu alimani bilyawmi alaxir. Dakarna fima sabaq an alimana bilyawmi alaxir yashmal kulla ma yaxsul ba'da almawt min fitnati alqabr, aliman bi fitnati alqabr wa cadaabi alqabri wa naciimihi wa alba'th wannushur walxisaab walmizan walsiraat wa kullu ma yaxsul fi dalika alyawm ila an yadxul man yadxul aljanna wa yadxul man yadxul annaar, waliyadu billah. Fa fi haadayni albaytayn, kama qaala annaadim rahimahu llahu taala: wa qul yuxriju allahu alazimu bifadlihi min annaari ajsaadan min alfaxmi tutraxu ala annahri fi lfirdawsi taxya bimaihi ka xammi xamili seyli id jaa yatfaxu. Haadaani albaytaani fi man yadxulu annaar, walladina yadxuluuna annaara qismaan.
Alladina yadxuluuna annaar qismaan, fariqaan. Qismun ida daxalu nnaara la xuruja lahum wala sabila lahum min alxuruji minha abada al abad, wa hum alkuffar walmushrikuun. Kullu man maata ala alkufri wa maata ala alshirki fa innahu xaalidun fi nnaar wala sabila lahu ila alxuruji minha abada al abad, kama qaala Allahu jalla wa ala: innahu man yushrik billah faqad xarrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Alfariqu athani walqismu athani man yadxulu annaar min alcusaat, min cusaati almuwaxxidin wa min almuminin, daxalu annaara bidunubihim, lianna alkabaa'ir asxaabuha taxta almachi'a, qad yaxfiru Allahu azza wa jalla liman irtakaba hadihi alkabaa'ir ibtidaa'an wala yadxulu annaar, wa ida daxala annaara fa innahu sawfa yaxruju minha wa in taal. Kadalika man kaana fi qalbihi walaw mithqaala darra min iman, kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxludu fi nnaari man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min iman. Fa haa'ulaa hum almaqsuuduun bihadayni albaytayn fi qawli nnaazim: wa qul yuxriju Allahu alcaziimu bifadlihi min annaari ajsaadan min alfaxmi tutraxu. Qaala alcheikhu xafidahu llah: hadihi masalatu alcusaah min almuwaxidin alladina cindahum kabaa'ir walakinaha duna alshirk, fa haa'ulaa yuctabaruuna mu'miniina muwaxidin, walakin iimaanahum wa tawxiidahum naaqis, fa innahum laa yaxrujuuna min alislaam xilaafan lilxawaariji walmuctazila, fa hum taxta almachi'a, in shaa Allah gafara lahum wa lam yucadibhum wa daxalu aljannata min awwali wahla, wa in shaa Allahu cadabahum, walakin laa yuxalladuuna fi nnaar kama yuxalladu alkuffaaru walmushrikuun, wa innama yaxrujuuna min annaari bacda tacdibihim, imma bi shafaacati alshaaficiin wa imma bi fadli llahi azza wa jal wa imma bi intihaa'i cadaabihim, fa yuxrajuuna min annaari qat'an. Fannaaru yadxuluha alkaafiru walmushrik, wa qad yadxuluha almu'min almuwaxxid bidunuubihi, walakin alkaafira walmushrika yuxalladaani fi nnaar, wa amma almuwaxxid walmu'min fala yuxalladu fiha ida daxalaha. Hadihi aqidatu ahli sunna waljamaa, xilaafan lilxawaariji walmuctazila. Alxawaarij yaquluun murtakibu alkabira kaafirun xaarijun min almilla, wa ida maata wa lam yatub fa huwa xaalidun muxalladun fi nnaari mithla alkuffar. Walmuctazila yaquluun yaxruju min aliman wala yadxulu fi alkufr, fa huwa fi manzilatin bayna almanzilatayn, fa in maata wa lam yatub fa huwa muxalladun fi nnaar. Wa kila almadhabayni baatil wa daal wa muxaalifun lil adilla, fa inna Allaha azza wa jalla yaqul: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa. Wa jaa fi lxadis: intaliq, faman kaana fi qalbihi adna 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 min mithqaali xabbati xardal min iman fa axrijhu min annaar. Xadiisu inda albuxaariyi wa Muslim, xadiis Abi Muusa. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: wa dalika adcafu aliman. Wa yuxriju wa qad ixtaraqa, aw wa yuxraju wa qad ixtaraqa wa saara faxma, fa yudacu fi nahrin min anhaari aljanna, fa yanbutu jasaduhu kama yanbutu alcushb, thumma yudxalu aljanna. Kon bokki jullit yi, comme niñ ko waxee, ñaari bayt yi dafa am rapport ak li weesu. Ponk gëm àllaaxira daf saa bokk gëm lii di aljana ak sawara.
Ñii dugg sawara, comme niñ ko waxee, ñaar lañ. Am ñoo xam dañ fay sax dàkk, duñ fa mën a génn, te mooy ñi dee si ak kéefar, dee si bokkaale. Ñooñu mënuñoo muusa ko fexe ba génn sawara, waliyaadu billah, abadal abad. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo àtte lool, muy yéefar yi ak ñi dee ci bokkaale. Ñu ñëw ci laaya ji ñu wax léegi. Ñaareeli xaaj bi mooy jullit ñi ak képp ku mës a gëm Yàlla, waaye dañoo amoon ay ñaawteef, dañoo amoon ay bàkkaar yuñ defoon. Ñooñu Yàlla subhanahu wa taala mën na leen a jéggal sax ñu bañ a dugg sawara, ñu dugg aljana direct. Waaye bu leen Yàlla mbugalee it, ak lu mu yàgg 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 yàgg, danañ fa génn, ndax seen ngëm Yàlla ga ñu amoon ak lu mu tuuti tuuti tuuti. Kon ñaari bayt yi ci moykatu Yàlla yi, ci waa ahlu tawxid lay wax, al muwaxiduun, ñi nga xam ne amoon nañ ngëm Yàlla, amoon nañ wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ñooñi la ñaari bayt yi di wax. Mu ne yow danga war a fas, wa qul, bon na sa bokk si sa pas-pas, yow jullit bi, bokk si pas-pas ahlu sunna wal jamaa, yuxriju allahu alazimu bi fadlihi, moom borom bi tabaraka wa taala ci ngëneelam ci lay génne aw nit min an naar, génne leen ci sawara ngir lan? Dugal leen aljana. Génne googu nag dina amee ci rammu, maanaam ñooñee dees na leen rammu. Dina ñëw insha Allah ci masalati shafaa, kama sa yatina insha allahu taala. Yenente yi dinañ rammu, nit ñu baax ñi, malaaka yi dinañ rammu, borom bi tabaraka wa taala kadalika, bu mboolem ñi mu may ñu rammu, bu ñu rammoo ba noppi, képp ki nga xam ne nii rek duggoon na sawara am lu toll ni pepp ci ngëm Yàlla ak lu mu tuuti tuuti, Yàlla ci ngëneelam ci lay génne mbooleem képp ku ko mës a gëm, képp ku ko mës a gëm. Bu ñu leen génnee nag sawara, fekk lakk na leen, waliyaadu billah, am na dex goo xam ne foofa lañ leen di dugal ngir raxas leen. Moo tax mu ne ala nahri fi lfirdawsi taxya bi maihi ka xabbi xamili seyli id jaa yadfaxu. Qawlu naadim rahimahullah: min alfaxmi tatafaxamu ajsaaduhum min alcadaab, fa yuciidu allahu jalla wa ala tilka alajsaada wa yuciidu fiha alxayaa, thumma yudxiluhum aljanna. Qawluhu ala annahri fi lfirdawsi taxya bimaihi, alfirdaws huwa acla aljanna wa wasatu aljanna wa yajri minhu hada annahr. Qawluhu ka xabbi xamili seyli id jaa yadfaxu, kama jaa fi alxadis alsaxix, xata ida kaanuu faxman udina bilshafaaca faji'a bihim dabaa'ir fabuthuu ala anhaari aljanna, thumma qiila ya ahla aljanna afiiduu calayhim fayanbutuuna nabaata alxibbati takunu fi xamili sayl. Alxadiisu inda Muslim, min xadiisi Abi Saciid radiyallahu taala anhu. Qawluhu dabaa'ir yacni jamaacaat muxtariqiin, kama qaala huna min alfaxmi, jamaacaat muxtariqiin fa yulqawna fi nahrin min anhaari aljanna yusamma nahra alxayaa, fa yaxyawna kama yaxya alxabbu alladi yaxmiluhu alsayl, fassaylu ida jara fi alawdiya yaxmilu macahu albudur fa yatraxuha fi alardi fatanbut, kadalik yutraxuuna fi nahri alxayaa fatanbutu ajsaamuhum, thumma bacda dalika yadxuluuna aljanna. Kon ñooñi buñ leen génnee sawara, comme niñ ko waxee woon sànq, dafay fekk sawara lekk seenu yaram, def leen lu bona bona bon, waliyaadu billah. Nañ ci Yàlla subhanahu wa taala musal mboolem jullit ñi. Bu ko defee dafa am dex gu ñu leen di dugal, dex googu ñuy tuddee nahrul xayaa. Dex googee nee na ci alfirdaws la nekk. Alfirdaws mooy fi gën a kawe ci aljana, mooy fi gën a kawe ci aljana, aljana gi nga xam ne fa la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Aljana gënu koo kawe, fa lay dëkk. Dara féetewoo ko kaw lu dul arshu Rahman rek moo ko féete kaw, maanaam aljana yi gën a kawe. Foofu la dex gii nekk. Dex googee lañ leen di dugal ngir seen yaram yi ñëwaat. Moo tax ñu tuddee ko nahrul xayaa, ngir ñu amaat ak dund, comme ni ko xadiis bi indee. Yàlla subhanahu wa taala bu leen dugalee sawara, ñu dem ba mel ni këriñ faxm, Yàlla si lay joxe ndigal ci ak rammu. Ñi war a rammu di rammu di rammu di rammu, buñ leen génnee sawara, ñu génne leen dabair dabair, maanaam ñu tàkk tàkk tàkk, lakk ba mel ni këriñ. Bu boobaa lañ leen di dugal ci dex googee nekk aljana firdaws, ñu seen yaram yi ñëwaat, ñu dundaat, ñu dundaat. Mu ne seen yaram ma dafay sax mel ni pepp. Pepp ni muy saxee ci, xam ngeen Waalo, suuf si nekk ci wetu dex, bu ndox ma demee, suuf soos, pepp ba fa nekkoon na muy saxee, ka xabbi xamili sayl, maanaam waame ndox bu tawee ñu am ak waame, ndox mi di walangaan di yóbbaale ay pepp. Suuf su mu jaar, pepp boobu gannaaw ndox ma bu demee, da ngay gis muy sax. Noonu la seen yaram yooyee di saxe, ka xabbi xamili sayli id jaa yadfaxu. Kon lii mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ci kii def bàkkaar yu mag yi. Ndax dafa am ñetti kuréel. Dafa am ñuy tuddee alxawaarij, ñooñu ñooy weddiloo nit ñi Yàlla, ne ku def bàkkaar yow da ngay sax sawara daak, ku si dee, ku faatu si bàkkaar, bàkkaar yu mag yi, ku si faatu, ñoom nee nañ da ngay sax sawara dàkk. Xawaarij fii si àddina, boo ko defee ñu ne la yow génn nga si diine, ku ko def yéefar la. Dañuy weddiloo nit ñi Yàlla si ay bàkkaar yu mag, naan sàngara, njaaloo, yu mel noonu. Bu dee mu'tazila yi, te waxoon nañ leen kuréel googu kadalika démb, ñoom dañ naan la fii si àddina génn nga ci liimaan, génn nga ci ngëm Yàlla, waaye duggoo ci ak kufur, yaa ngi ci diggante bi. Waaye ñoom ñaar ñëpp dëppoo nañ ne sawara danga fay sax dàkk, waliyaadu billah. Waaye ahlu sunna rek mooy ñooñi sunna ñi jaar ci yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak yoonu saxaabaam yi, ñoom ñoo gëm pas-pas bi ñu leen wax léegi, ci ne nit ki bàkkaar yu mag yi muy def, bu ko tuubee moom ci àddina jeex na. Bàkkaar moom boo ko tuubee, ak tawba tajubbu ma qablaha, Yàlla da koy tuub ga rek bu wéree, jël ay chartam, Yàlla daf lay jéggal. Amul bàkkaar bu mu dul jéggal, même ashirk boo ko tuubee lu jiitu ngay faatu. Maanaam ci charte bi rek mooy tuub googu na matale ay chartam. Bokk na ci charte it na nekk jamonoy tuub. Kan mooy jamonoy tuub? Yàlla may na la, maanaam nit ki feek tëddul ci lalu dee, mu dem ba janoog dee, li ñuy tuddee xar-xara, mbir yi di këtt na jonn, ñu xam ne mbir yi jeex na, foofu moom tuub du jëriñ, comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan. Wala jant bi fenkee fa mu daan soowee, nga xam ne yowmal xiyaama taxaw, saa taxaw, saa bu taxawee moom tuub dootul jëriñ. Waaye fekk loolu amul, nit ki lu mu mënti def ak lu mu ñaaw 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 ak lu mu bari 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 bari, bu tuubee tuub gu dëggu, Yàlla jéggal ko mboolem ay bàkkaaram, même bokkaale. Bu fekkee nag dafa faatu te tuubu ko, bokkaale lañu wax ne Yàlla moom du ko jéggale. Waaye lu dul bokkaale ci bàkkaar yu mag yi, moo xam ne daan naan sàngara wala dafa doon njaaloo wala daan sàcc wala lu mu daan def ci ay bàkkaar yu mag, kooku lañ la wax ne li nga xam ne mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, kooka mi ngi ci suufu coobare ak borom bi tabaraka wa taala. Yàlla mën na koo jéggal mu dugg aljana direct. Yàlla mën na koo topp ci ay bàkkaaram mbugal ko, waaye bu ko mbugalee lu mu yàgg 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 dina génn sawara bu bàkkaaram yooyu jeexee. Loolu mooy képp ku mës a gëm Yàlla. Kon fii la waa ahlu sunna wal jamaa wuute kuréel yu sànk yële nga xam ne amuñu ak yërmande ci lenn. Ahlu sunna seen pas-pas mooy pas-pas bu dëppoo yërmande ci jaam yi, kama qala cheikhul islam Ibn Taymiyata rahimahullah: ahlu sunna a'lamu alxalq bilxaq wa arxamuhum lilxalq.
Maanaam ñoom waa ahlu sunna wal jamaa ñooy ñi gën a xam dëgg ci mbindeef yi, waaye it ñooy ñi ëpp yërmande ci mbindeef yi. Kon lii mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci masala mi, ñi nga xam ne ñoom ñooy dugg sawara. Mu teg ci qaala an-naazimu rahimahu llahu taala: wa inna rasula Allahi lil xalqi shafi'un wa qul fi cadaabi alqabri xaqun muwaddaxu. ذكر الناظم رحمه الله تعالى في هذه الأبيات والأبيات السابقة عدة مسائل: سؤال الملكين، عذاب القبر، وزن الأعمال، حوض النبي صلى الله عليه وسلم، مسألة أهل الكبائر من أهل القبلة، مسألة الشفاعة وهي المذكورة في هذا البيت. والشفاعة معناها الوساطة في قضاء الحوائج عند من هي عنده، والشفاعة تكون عند الله وتكون عند الناس، والشفاعة عند الله تختلف عن الشفاعة عند الناس، فالناس تشفع عندهم ولو لم يأذنوا لك، وأما الله جل وعلا فلا أحد يشفع عنده إلا بإذنه، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، فيأذن للشافع أن يشفع، ولا بد أن يكون المشفوع فيه من أهل التوحيد، هذا عند الله، أي من عصاة الموحدين. وأما الكافر فلا شفاعة فيه ولا تقبل فيه شفاعة، ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع، فما تنفعهم شفاعة الشافعين، في آيات كثيرة. فالكافر لا تقبل فيه شفاعة. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولو بذل الكافر أموال الدنيا يريد الفدية لم تقبل منه. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. لا يقبل منهم عدل، وهو المال الذي يفتدون به أنفسهم، ولا يقبل فيهم شفاعة أحد، بل هم قطعا من أهل النار خالدون مخلدون فيها. Kon ci bayt bi borom téere bi daf cee wax masala ma junjoon ci ne ñooñee nga xam ne ñooy génn sawara, nañ fay génnee mooy ak ràmm moo leen fay génn. Ak ràmm mooy def intervention ci Yàlla subhanahu wa taala ngir mu yërëm ñooñu, génne leen ci ak mbugal. Mu ne nag ràmmu ci nit ñi bokkul ak ràmmu fa Yàlla subhanahu wa taala. Nit ñi da ngay gis koo xam ne dafay dem def intervention te sax jox ñu la ci ndigal, yow yaa tëb tëb rek dem. Waaye Yàlla moom kenn du ràmm fa moom lu dul moom moo lay jox ndigal ne la nga ràmm, comme na nga ko waxee ci laayatul kursi: man dha alladi yashfau indahu illa bi idni. Ana kan moo am sañ-sañ di ràmm fa Yàlla subhanahu wa taala te amu ci ndigal? Yàlla lay jox ndigal, bu la joxul ndigal doo ràmm. Ñaareel ba, kadalika ràmm si nit ñi, da ngay gis nit def njombe lu rëy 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 rëy, wala moom si bopp mu nekk kàccoor bu mag a mag a mag a mag, nga gis ku koy dem wutal ko intervention ngir pen bi ko war a dal ñu wàññi ko wala yu mel noonu, wala ñu jéggal ko wala ñu bàyyi ko. Waaye Yàlla subhanahu wa taala kañuy ràmm fa moom kadalika da ko wutal charte, du n'importe qui la ñuy ràmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare ñu ne kadalika ci alquran ay laaya yu bari di saxal ne ñañuy ràmm mooy ahlu tawxid, ñi nga xam ne ci wéetal Yàlla lañu nekkoon, ci wéetal Yàlla lañu faatu, donte ne amoon nañ ay bàkkaar, bàkkaar yooyu waral ci ñoom ak sawara, ñu ràmm leen ci bàkkaar yooyu, waaye ci tawxid lañ nekkoon, duñu ay bokkaalekat, duñu ay yéefar. Yàlla nee na maa lil-zaalimiina min xamimin wala shafiin yutaa.
Waxaat na ci yéefar yi ne fama tanfaauhum shafaatu shafiin, ñooñi rammukat yi du leen jëriñ mukk, kenn mënu leen a ramm. Kon ab yéefar kenn mënu koo ramm mu génn sawara. Loolu tax Abu Talib, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi Abu Talib faatoo ci ashirk, mu metti ko lool. Yàlla subhanahu wa taala xamal ko ne kii du génn sawara, maanaam du yow yaay jubal ko la soob, waaye Yàlla ay jubalaate. Te baayam la, maanaam baay taxam la, moom ak Abdullah ñu bokk benn baay. Mu daan défendre Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko dimbali bu baax a baax, waaye dee gim dee ci bokkaale, ci diinay bokkaale, tax na mënta génn sawara. Ba li ko Yàlla subhanahu wa taala mujj defal moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dinaa woyofal mbugal ci moom, waaye du génn. Wa fi daxdaax fi nnaar, lakin laa yaxruju min annaar liannahu maata ala shirk, waliyadu billah. Kon lii di ak rammu dafa am ñaari chart. Fa hadihi shafaa inda Allah la takun illa bi shartayn. Al awwal idnu Allahi lilshaafici an yashfac. Althani an yakuna almashfuucu fihi min usaati almuwaxidin maata ala altawxid. Idan la axad yashfac inda Allah illa bi idnih, wala yashfac indahu illa fi usaati ahli altawxid. Hada huwa alfarq bayna alshafaa inda Allah walshafaa inda annaas. Falshafaatu inda Allah xaqun bi shartayn, wa hiya alshafaa almuthbata, wa amma alshafaatu almanfiya fa hiya alshafaatu fi alkuffar. Kadalika booy jàng ci Alquran di nga gis Yàlla subhanahu wa taala di weddi, di dàq lii di ak ramm ci yenn barab yi, yenn saay mu saxal ak ramm. Moo tax ñu ne la dafa am ak ramm gu sax ak ramm goo xam ne amul, nit ñee koy wax rek. Ramm gu Yàlla dàq ne amul, weddi ko, mooy di ramm ku dee ci shirk, ku dee ci bokkaale kenn du ko ramm, ku dee ci ak kéefar kenn mënu koo ramm, Yàlla ko dàq ci Alxuraan. Ramm gu Yàlla saxal mooy ramm gi ñu la wax ne la dafa am ñaari chart. Yàlla joxe ndigal comme ni mu koy joxe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dinañ ci ñëw ci façon yi ramm yi. Mu ramm ñamuy ramm, waaye kañuy ramm it na nekk ku Yàlla gërëm, te ki Yàlla gërëm mooy ki faatu ci tawxiid, ki dee ci wéetal ko, bañ koo bokkaale dara. Li koy tegtalee ci Alxuraan bari na lool. Kon jullit bi faw dafay gëm lii di ak ràmm, saxal ko, bu mu ko weddi. Comme kadalika bokk na ci kuréel yi réer yi ñuy weddi ak ràmm, al mu'tazila. Hunaka man yunkiru shafaa mutlaqan kalmu'tazilati wal xawaarij. Amma ahlu sunna fa hum wasatun fi hada al baab kama hum wasat fi jamii abwaabi ad-diin. Qaalu alshafaatu shafaatan, shafaatun manfiya wa shafaatun muthbata. Fa naxnu la nunkiru shafaa mutlaqan wala nuthbituha mutlaqan, bal la budda min at-tafsil jam'an bayna al-ayat fi hadha al-baab. Hada huwa al-fiqh fi diini llahi azza wa jal, wa hadihi tariqatu ar-rasikhina fi al-ilm. Kon jullit bi dafay am pas-pas bi, dafay gëm lii di ak ràmm, xam ne lu am la, bu mu ëppal ba saxal ak ràmm ci ku nekk rek. Ku wax ñu ne la ah diwoo may ramm, ah diwoo koy ramm, saxal ramm mutlaqan, loolu ëppal la. Waaye bu mu weddi ak ramm ne ramm moom amul, comme kuréel yi réer yi su mel ne al mu'tazila ak xawaarij. Al mu'tazila wal xawaarij nafaw mutlaqan, lakin kadalika hunaka man athbata mutlaqan fa galaw kadalika kal mushrikin alladina yadunnuuna anna alihatahum tashfa'u lahum, wa kadhalika hatta min bayni almuslimin al'an man yadda'i ash-shafa'a mutlaqan li shuyukhihi wa annahu Wa anna cheikha huwa alladi sayashfacuhu wa yashfac atbaacahu walaw kaana ala shirk walaw kaana ala ma huwa alayh, waliyadu billah. Hadihi kullaha dalal, hada kulluhu dalal. Tariqat ahli sunna waljamaa, kama qala alcheikh, huwa alwasat, ithbat alshafaa bishartayha wa nafi shafaat almushrikin allati nafaha alquran. Wax ji mu wax ci bayt bi, wa inna rasula Allahi lil xalqi shafiun, yenente bi day sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dina rammu xeet wi, kuy rammu la, ak rammu sax na. Yenente bi saa sallam am na ay ramm yu mu war a ramm, comme am na yeneen ramm dinañ ci ñëw. Alshafaatu almuthbata anwaa, minha ma huwa xaasun binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, wa minha ma huwa mushtarak baynahu wa bayna gayrihi min almalaikati wal awliya walsalihin wal afraad. Ak rammu juróom benn façon ak ramm ñoo am, juróom benn façon ci ramm. Am na ci ramm yoo xam ne yenente bi rekk a ko jagoo, amul kenn ku ko Yàlla may ku dul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ ci ñëw. Am na ñeneen ku dul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne it dinañ rammu, maanaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du moom kese moom la Yàlla jox loolu. Am na yeneen façon yoo xam ne malaaka yi dinañ ko def, dinañ rammu, awliya yi, nitu Yàlla yi dinañ ko def, nit ñu baax ñi dinañ ko def, ak sax al farad, ñi ñu tuddee al afraad, jamu farad, mooy wa huwa al walad alladi yamut qabla al bulugh, yusamma al farad. Haula al afraad yashfauna li abaihim, ñi xale yi faatu te ba ñuy faatu fekk tuut tànk lañ, majeur guñu, xale yooyu dinañ ràmm seen baay. Sax na ci texte yi dañuy ràmm seen baay, waaye ngeen bàyyi xel charte yi ñu waxoon rek ci ne kañuy ràmm faaw charte yi daje ci moom. Fa amma alxaasu binnabii sallallahu alayhi wa sallam fa huwa iddat shafaat. Ramm yi nga xam ne moom yeneen bee ko jagoo, ba sa jiitu alshafaatu al ula, alshafaatu al uzma, fa huwa sallallahu alayhi wa sallam yashfau fi lxalqi yawma alqiyama alshafaata al uzma xiinama yatuulu almawqif walxashru ala annaas wa hum wuqufun ala aqdaamihim shaaxisatun absaaruhum xufaatun curaat tadnu minhum alshams wa yaxudu minhum alcaraq fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, fayataqaddamuuna yatlubuuna man yashfacu lahum cinda Allah an yurixahum min almawqif, fayatuuna ila Aadama alayhi salaam, thumma yatuuna ila Nuuxin alayhi salaam, thumma yatuuna ila Ibrahima alayhi salaam, thumma yatuuna ila Muusa alayhi salaam, thumma yatuuna ila Ciisa alayhi salaam, fa kulluhum yactadiruun wa yaquluun inna Allaha qad gadiba alyawma gadaban lam yagdab qablahu mithlahu wala ba'dahu mithlahu. Fa yactadiruuna an alshafaacati cinda Allah fi hada almawqif xatta ya'tuu ila Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa yaqulu ana laha, wa yataqaddamu ila rabbihi subhanahu wa yasjudu bayna yadayhi wa yaxmaduhu bimaxaamida wa yadcuuhu wa yatadarracu ilayhi xatta yuqaala lahu ya Muhammad irfac ra'sak wa sal tu'ta washfac tushaffac, fa yashfacu fi ahli almawqif fa yaqbalu Allahu shafaacatahu. Farrasulu sallallahu alayhi wa sallam lam yashfac illa ba'da al-istidaan wa huwa sayyidu al-xalq sallallahu alayhi wa sallam, fa yashfacu hadihi ash-shafaacata al-uzma wa hiya al-maqaamu al-mahmuud alladi dakarahu Allahu biqawlihi wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak asaa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda, li'annahu yaxmaduhu alayhi al-awwaluuna wal-aaxiruun. Façon bu njëkk bi moom la ñuy tuddee ramm gu mag gi, xam ne Yonent bi rek moo ko jagoo.
Moom kese moo koy def, amul kenn ku koy def ku dul moom. Wana juddee ko ramm gu màgg gi, te mooy ramm gi muy ramm xeet wi jamono ji bi Yàlla subhanahu wa taala dekkalee nit ñi ci bis boo xam ne dafay metti lool. Yàlla jegel jant bi ba mu jege leen lool, mu tàng jër, ni ko xadiis yi indee, ñu sonn lool ci bis boo xam ne ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci bisi àddina, boo ko doon natt ci bisi àddina ci yàggaay dafay tolloog 50,000 at, 50 000 ans, 50,000 at. Noonu la bis boobu toll ci bisi àllaaxira, maanaam boo ko doon natt ci bisi àddina yi. Kon taxawaay bu yàgg la, nit ñi sonn lool, coono goo xam ne musuñoo gis coono bu mel noonee. Dema dema dem ba bëggatuñu dara lu dul rek Yàlla atte seen diggante. Ku war a dem sawara dem sawara, ku war a dem aljana dem aljana. Bu ko defee ni ñuy def, ñu dem ci yenente Yàlla Adam alayhi salaam, ne ko tee nga ñoo defal intervention sa borom, mu gàntal. Ñu dem ci Nuux alayhi salaam, mu gàntal. Ñu dem ci Ibrahim alayhi salaam, mu gàntal. Ñu dem ci Muusa alayhi salaam, mu gàntal. Ñu dem ci Isa alayhi salaam, moom it mu gàntal. Ñi ñu tuddee ulul azmi min ar-rusul yi yëpp, di Ibrahim ak Muusa ak Isa ak Nuux, ñoom ñëpp dañuy gàntal. Yenente yi gën ci yenente yi, amul kenn ku am sañ-sañ di taxaw ci kanamu borom tabaraka wa taala, amul kenn ku ci am sañ-sañ rek ngir Yàlla atte jaami. Ci la ñuy demee ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom rek mooy ki nga xam ne buñ ko sàkkoo ci moom du su teg baat, waaye nan lay def? Dafay dem sujud ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala ci taxawaay bu metti bi yenente yi yëpp gàntal ko nekk. Te comme ni mu ko waxee ci xadiis bi ne Yàlla subhanahu wa taala mer na mer goo xam ne, mer na bis boobu mer goo xam ne musu koo mer te dootu ko mer ba faw. Bis boobu la doon xaar. Adduna yàggoon na lool, nit ñi nekkoon ci kaw suuf, mbindeefi nit ak jinne, ku nekk di def la ngay def, waaye bis bii nga xam ne ci la leen Yàlla subhanahu wa taala di atte la leen doon xaar. Moo tax mu ne mer na mer goo xam ne musu koo mer te dootu ko mer ba faw. Tax yenente yi yëpp gàntal. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ci kanamu boroomam lu jiit lool mu ne ana laha, maanaam moom rek moom moo jagoo lii. Dafay daal di sujuud, bu sujuudee di kañ Yàlla subhanahu wa taala ak di ko tagg, di ko ñaan, di toroxlu ci kanamam, ba borom bi tabaraka wa taala ne ko: ey Muhammad, yëkkatil sa bopp, ñaanal ñu jox la li ngay ñaan, sàkkul ak ràmmu ñu nangul la ko. Ko defee nag ci lay amee ndigal. Kon ndigal gaa ngi nii ci ràmmu ngir Yàlla subhanahu wa taala atte jaami. Ràmm gi mooy ràmm gu njëkk gi. Yàlla subhanahu wa taala ci lay tàmbalee ci atte diggante jaami. Kon ñu gis fii ci xadis bi tëbul rek ràmm, waaye dafa dem sujud di ñaan, toroxlu ba Yàlla jox ko ndigal. Kon charte ba ñu waxoon ñëw na, chartul idn. Taxawaay bu màgg bi ak lii Yàlla subhanahu wa taala defal ko teraanga gu màgg gi, xam ne mooy sayyidul xalq sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy tuddee al maqaam al mahmud, te moom lañ ko koy ñaanal saa suñu déggee nodd, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala defal teraanga gu màgg gi, te Yàlla wax ko ci alquran: wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yàlla defal ko ko. Li tax ñu tuddee ko al maqaamul mahmud mooy taxawaay boobee nga xam ne ku nekk da ko siy sant, da ko siy gërëm, te xeet wi yépp Xeet wi yépp, mbindeef yépp, bi Yàlla bindee àdduna ba ni àddina jeexee, képp ku Yàlla mës a bind, jinne yeeg nit ñi, ku nekk yaa ngi taxaw di xaar. Yàlla subhanahu wa taala, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam rekk la defal lii, muy teraanga bu mag. Kon lii mooy ramm gu njëkk gi, an-naw al awwal, nga xam ne yenente bi rekk ko jagoo. Athaniya alxaasa kadalika binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, shafaatuhu fi ahli aljanna an yadxulu aljanna, liannahum ida jaa'u ila aljanna la yuftaxu lahum ala alfawr, fayastashficuuna bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi fatxi baabi aljanna, fayashfacu lahum fatuftax. Qaala taala: xatta ida jaa'uuha wa futixat abwaabuha. Lam yaqul xatta ida jaa'uuha futixat abwaabuha kama qaala fi nnaar, bal qaala wa futixat abwaabuha. Falmajii'u shay wa fatxu al-abwaabi shay'un aaxar, wa daalika bi shafaa'ati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu façon si yi nga xam ne moom rekk moo ko jagoo, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bu Yàlla attee diggante jaam ba ñu war a dugg aljana, di dem ngir dugg aljana, buñ demee ba sa bunt dañuy fekk mu tëju, duñ mën a dugg aljana, dañuy fekk mu tëju. Ba defee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sàkku ci boroom ñu tijji aljana. Moom ci boppam bu, comme ni ko yeneen xadiis yi indee, bu sàkkoo ñu tijjil ko, dañ koy laaj: yow la kan? Bu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu defee malaaka yi ñu dénk tijji aljana ne ko: yow rekk la, du keneen, yow rekk lañ ñu digal ne boo ñëwee nañ ko tijji, du keneen. Kon lii kon moom moo ko jagoo. Moo tax mu ne boo gisee ci laaya ñëw ci Zumar, bi mu tuddee ñaari kuréel yi, ñi war a dem aljana, ñi war a dem sawara, bi mu tuddee kuréelu waa aljana yi, dafa ne buñ demee ba aljana, te ida jaauha, buñ demee ba yegg nag, wa futixat abwaabuha, ñu tijjil leen, soog a dugg. Bokkul ak lam wax ci sawara, nga xam ne wax sa waaw boobu, fa ida jaauha futixat abwaabuha, ndax nee na duñ ñëw rek dugg, dañuy ñëw taxaw, duñ mën a dugg. Waaye Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw rammu ñi war a dugg aljana ngir ñu ubbil leen, bu ko defee ñu ubbil leen ñu dugg. Kon moom moo jagoo kadalika ramm boobu. Athalitha annahu yashfa'u li unaasin min ahli aljanna fi rif'ati manazilihim fi aljanna. Ñetteeli façon bi, moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dina rammu aw nit ñoo xam ne dugg nañ aljana ba noppi, waaye mu ñaanal leen Yàlla ñu yóbbu leen ci martaba yi gën a kawe ci aljana, fekk fu gën a suufe lañ nekkoon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam rammu leen ci ñu yóbbu leen fu gën foofu. Arrabia shafaatuhu fi ammihi Abi Talib, ma anna shafaata la tanfau alkuffar, wallahu jalla wa ala qala fi alkuffar: fama tanfacuhum shafaatu shafiin. Wa Abu Talib maata ala alkufr, walakin nadaran li anna Aba Talib xama annabiya sallallahu alayhi wa sallam wa daafa'a anhu wa sabara macahu ala addiq wa axsana ila arrasul sallallahu alayhi wa sallam, walakinahu lam yuwaffaq lidduxuli fi lislam, wa arada alayhi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alislaama wa xarisa ala an yadxula fi lislam, walakinahu abaa, liannahu kaana yara anna duxulahu fi lislam fihi masabbatun li diini aabaa'ihi, xaytu axadathu alxamiya aljahiliya li diini aabaa'ihi, wa illa fa huwa yactarifu anna Muhammadan ala alxaq wa anna diinahu huwa alxaq, walakin manacathu alxamiya wal anafa, liannahu law aslama bizacmihi la saara dalika subbatan ala qawmihi, wa huwa alqaa'il: wa laqad calimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaani albariyati diina, lawla almalaamatu aw xadaaru masabbatin la ra'aytani samxan bidaaka mubiina. Qad manacathu almalaamatu Wa xadaaru almasabba wa xadaru almasabbati ala qawmihi. Wa laqad jaahu rasul sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi siyaaqi almawt, qaala lahu: ya am, qul laa ilaha illa allah kalimatan uxaajju laka biha inda allah. Wa kaana indahu Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya, fa qaala lahu: atargabu an millati Abdil Muttalib? Fa acaada alayhi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, fa acaada alayhi wa qaala: atargabu an millati Abdil Muttalib? Fa qaala: huwa ala millati Abdil Muttalib, wa maata ala dhalik, wa abaa an yaqula laa ilaha illa allah. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: la astaghfiranna laka ma lam unha ank. Fa anzala allahu qawlahu ta'ala: ma kaana linnabiy walladina aamanu an yastaghfiruu lilmushrikin walaw kaanuu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashaabu aljahim. Wa nazala fi Abi Talib: innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allaha yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Annabiyu sallallahu alayhi wa sallam la yashfa'u fi ixraajihi min annaar li'annahu muxalladun fi nnaar ka gayrihi min alkuffar, walakin yashfa' fi an yuxaffafa anhu al'adaab wa yuj'al fi daxdaax min naar wa fi axmusi qadamayhi jamrataani yaghli minhuma dimaaguhu, fala yara anna axadan ashadda minhu cadaaban ma'a annahu axafu ahli nnaari cadaaban. Iyaadu billah. Ñetteeli ramm wala ñeenteel ci ramm yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jagoo, Yàlla defalu ko keneen ku dut moom, mooy ramm gi mu ramm bay taxam bi ñu waxoon sànq, Abu Talib. Bay taxam la, ndax moo ko yar gannaaw maamam. Xam ngeen ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa judd nekk jirim, maamam yar ko, Abdul Muttalib, yàggul mu gaañu. Abu Talib mi moo ko yar, daan ko défendre. Abu Talib ak Abdullah ñoo bokk benn baay, ñoom ñëpp Abdul Muttalib leen jur, moo tax ñu naan ko baay taxam. Da daan défendre Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, teg bakkanam ci lor bañ a yegg ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu nekk la ko daan defal. Bi mu demee bay faatu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo dikkal ne ko: ciy baay, benn baat rek laa bëgg nga wax ko, bis boo ko waxee ma amal la lay fa Yàlla subhanahu wa taala, muy laa ilaha illa allah, ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Baat bii rek wax ko, bis boo ko waxee ma wutal la lay fa Yàlla. Loolu it mooy tegtale ne faw nit ki dee ci tawxiid, wéetal Yàlla. Bu sa nit ki bu faatoo ci bokkaale, kooku mënta génn sawara, comme li dal Abu Talib. Am ñaari xaritam yoo xam ne yàgg naa ànd ak ñoom, ñi ngi taxaw, ñoom mi ngi ci lalu sukuraat, mi ngi bëgg a faatu, naan ko: yow mbaa dee du tax nga caalit, bàyyi say diiney maam, bàyyi sa diine baay? Ah, da ngay bàyyi sa diine baay Abdul Muttalib. Bu ñu waxee loolu, Yenente bi waxaat ne ko: ciy baay, wax laa ilaha illa allah. Bu waxee ñoom it ñu waxaat, ba ni Abu Talib deewee, ba muy dee ne moom daal dee na ci li Abdul Muttalib nekkoon, liyaadu billah, muy diine bokkaale. Ci loola la faatu, te dara yóbbeewu ko nee na lu dul bañ gàcce ak wax ju ñaaw ñu ŋàññ gannaawam, ñu ŋàññ ko ne moom daal dem na bay dee, daal di bàyyi diine baayam, daal den diine. Donte ne xam na ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon ci dëgg, xamoon na ko, ndax daan na ko wax ci ay wayam, daan na ko wax ci ay wayam yu bari, di tagg Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko défendre ak di saxal ne diineem ji mooy diiney dëgg. Bu fekkul woon gàcce laa bañ ak ñu saaga ma sama ginnaaw ak wax ma wax ju ñaaw, dinaa ko topp. Loolu la wax fii: wa laqad alimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaani albariyati diina, lawla almalaamatu aw xadaaru masabbatin La raaytani samhan bi daaka mubina. Loolu moo ko teree dugg ci lislaam, waliyaadu billah, te dara jaru. Loolu metti woon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lool, ba bi Abu Talib faatoo dafa wax waxam ji ne: waat naa ne dinaa la sakkul njëggal Yàlla feeg Yàlla terew ma ko. Yàlla nag daal di ko koy tere, ne ko bu ko def, bul ko sàkkul njëggal. Du yell ci benn yeneen wala ñi gëm Yàlla ñuy sàkkul njëggal bokkaalekat yi, doonte ne ku la jege la. Nee na walaw kaanu uli qurba, doonte ne baay bi la jur la, doonte ne sa yaay la, doonte ne sa frère la, bu deewee ci bokkaale, dee ci shirk, yow jullit bi amoo droit di ko sàkkul njëggal, dafa xaraam. Yàlla da koo tere Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Tey ngay dégg nag al an tasma min jahalati almuslimin wa man la yacrif diina yamuutu hunaka nasrani aw yahudi aw mushrik wa yataraxam alayhi. Bal waliyadu billah, ida ankarta ala man yataraxam yunkiruna alayka anta wa yushaddiduuna annakir ala man yunkir. Tey ngay gis ab yéefar bu faatu, moo xam liñ naan ku siiw la, maanaam mashhur, ku siiw la daal, moo xam si lu mu siiwee, si média yi wala si ay jullit yu sàggan naan Yàlla na ko Yàlla yërëm, wala Yàlla di ko sàkkul njéggal ak di ko ñaanal njéggalu Yàlla, te Yàlla tere ko yenenteem bi soo sallam, tere ko ñi gëm Yàlla. Dafa ma kaana linnabiy walladina amanu, képp ku gëm Yàlla loola yellul ci yow, daganul ci yow nga koy def. Ku dee ci ak kéefër, dee ci bokkaale, kenn du ko sàkkul njéggal, kenn du wax Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla wàcce ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ne du yow yaay jubal ku la soob, waaye Yàlla moom mooy jubal ku mu soob. Lii di ak njub ci loxo Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Kon rammu gi jubluwuñ ci rammu génne sawara de, waaye Yàlla bi yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam sonne ci Abu Talib ngir Yàlla jéggal ko, Yàlla xamal ko ne kii mënta génn sawara, lenn la ko defal mooy mu yóbbu ko sa kaw li ñu tuddee dax baax, ndax sawara ay darakaat la, bu la gën a suufe rek moo la gën a metti. Yàlla wax ci naafiq yi ne fi darki al asfal, fi darki al asfali min an naar, fu la gën a suufe sawara moo la gën a metti. Abu Talib ñu yóbbu ko sa kaw, du génn de, mu nga sa kaw. Nee na sawara dina ko toll fi ñu tuddee lu mel ni ay dàll, boo solee dàll foofu la ko sawara di toll. Waaye loolu noonu sawara di ko laal day baxal ak yuuram, te pourtant moo gën a woyof le mbugal ci sawara, waaye moom dafay jàpp ne kenn gënu koo tarle mbugal, ndax loolu mooy ni sawara tare, waliyaadu billah. Kon façon ngi ramm yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jagoo, ñeent yi amul kenn ku ci ànd ak moom. Yeneen façon yi nag, amma shafaatu fi ahli alkabair fi an yaxruju min annaar aw an la yadxuluha, fa hadihi shafaatun aamma takunu lilmalaika wa takunu lil anbiya wa takunu li nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa takunu lil awliya yashfacuuna li ixwanihim wa takunu lil afraad yashfacuuna li aabaihim, shafaatun aamma lahu wa li gayrihi alayhi salaatu wassalaam. Yeneen façon yi mooy malaaka yi rammu yi ñi rammu, kadalika mboolem yenente yi dinañ rammu, kadalika nitu Yàlla yi, nit ñu baax ñi dinañ rammu. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ànd ak ñoom ci rammu googee. Kadalika xale yi leen waxoon te ñu faatu ci lislaam lu jiitu ñuy majeur dinañ rammu seeni wayjur. Waaye ñoo ñi ñëpp, wa kullu haula hadihi shafaa takunu bi shartayn assaabiqayn bil idn min Allahi taala lilshaafici an yashfac Wa arrida an almashfuuci lahu. Ñoom ñi ñëpp seenug rammu faw ñaari chart yële lay nekkee: Yàlla jox leen digal ci ñu rammu, waaye kañuy rammu it na nekk koo xam ne Yàlla gërëm na ko, te ki Yàlla gërëm mooy ki dee ci at tawxid. Kon mbokki jullit yi, bayt bi pas-pas boobu la saxal lii di ak ramm. Mu ne: wa inna rasulallahi lil xalqi shafiun, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dina rammu xeet wi. Wax nañ ay rammoom. Kadalika ñeneen ñi nga xam ne dañ ramm ku dul Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen juzu bi si bayt bi, fi qawlihi wa qul fi adabi alqabri xaqun waddaxu, hada taqaddama bayaanuhu. Waxoon nañ li aju ci beneen wàll gi, te mooy mbugalum bàmmeel, te mu tuddaat ko fii nii. Dañuy taxaw foofu ba ci beneen jotaay ñu yeggale li des ci manduuma bi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.